الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, noo ngi màggal Allah taala wa tabaarak, di ko bàkk, di ko gërëm, di ñaan borom bi jéggal ñu suñuy njuumteeki suñuy rëcc-rëcc. Noo ngi julli tey sëlmal ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i saxaabaam ak taabiciina lahu bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi tënku ci algurbatu thaniya fi hada zaman, muy ñaareelu tumuranke bi yonent bi waxoon ci jamono ji. Mbokki jullit yi, xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa am wax bu am solo bu mu waxoon di ci bégal jullitu démb yi ak jullitu mujjug jamono. Xadis boo xamante ni bu mat a bàyyi xel la, muy bada al islaamu gariba wa sa yacuudu gariban kama bada fa Tuuba lil guraba. Yonent bi wax saxaabatul kiram ne leen islaam day dafa déparé tumuranke. Loolu moo tax ñu doon rey jullit yi, di leen fitnaal, teg leen ay nattu yoo xamante ni mallahu bihi alim. Jullit ñi démb amoon ay fitna ba mu yóbbu leen, ñii ñu leen di rey, ñii ñu leen di pattal, ñii ñu leen di làggal. Waaye ak la muy metti metti yépp, yonent bi noonu na islaam dafa tàmbale ci tumuranke, dana ci jóge nag, waaye dana delluwaat ci tumuranke. Tumuranke googu nga xam ne moom la yonent bi wax, nee na ñi ciy tumuranke day am na garab gu nekk ca àjjana ñu koy woowee Tuubaa. Nee na ñeel na way tumuranke yooyu nga xam ni dañoo jàpp ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dee fekk leen ca. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Loolu nga xamante ne mooy ñaareelu mbégle boobu, mooy suñu tomb xutba tey. Xam ngeen ni al umma al islaamiya jamono ji ak ju njëkk ja dafa doon dund ay fitna ak i nattu, di dund ay metit ak i jafe-jafe. Mbokk yi, tey bu ñu seetloo ummal islaamiya, waaqiul ummal islaamiya al yawm, jamono bi ñu toll tey ci al ummal islaamiya, ñu ngi dund ay fitna yoo xamante ni Yàlla rek moom moo xam fitna yooyu. Bokk na ci fitna yooyu mooy tey ummal islaamiya inxarafat inxiraafan murawaa. Tey ummal islaamiya dañoo wëlbatiku jeng, jox islaam ginnaaw, jox borom bi gannaaw, waaye sori sunna, fàtte sunna. Te saa bu nit demee ba ñu jox islaam ginnaaw, sori sunna, jox ko ginnaaw, mooy sunna ba Yàlla daan def ñay def lu leen neex, moom lay delloosi ci ñun. Te sunna boobu moom mooy lan? Mooy azullu wassaxaar, muy torox ak suufe. Tey moo dal jullit ñi, jullit ñépp ci àdduna bi torox moo leen dal ak suufe. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Torox ak suufe boobu moom mooy lan? Tey jullit ñemeetul taxaw ne man jullit la. Tey benn jullit ñemeetu ko. Tey ab état ñemewul taxaw ni état islamique la, kenn ñemeetu ko. Tey ab dëkk ñemeetul tëral ay loi Yàlla di ko àtte ci kaw suuf. Saa boo ko tëralee, àdduna boobu ñépp ñoo koy xeex. Amul benn président ci àdduna bi buy président jullit bu ñemee instauré ne man damay jël téere Yàlla di ko attewoo. Amatul. Lan moo tax? Noonu Yàlla yi taxaw ci ginnaaw di la xeex, waaye ñi nga bokkal pas-pas di la xeex. Dem na tey ba jullit bi ci biir këram bi muy dund fitna lay dund, ñemeetul jël benn melokaan bu saxaaba yi meloon tey nga mel ko. Tey jullit ñi melatuñu noonu. Moom daal da nga naan jullit ñi tey dañoo nekk ci az-zullu wa saxaar. Mbokk yi, nañ leen def benn taxaw seetlu, ñu xool Irak tey la fa nekk ci ay fitna, nga xamante ni démb tane woon na, waaye tey la yées. Tey foo dégg guerre, foo dégg ay bombardement, foo dégg ay dee, waatal ci Yàlla ñu dëkk jullit la. Loolu man ak yéen kenn du ma ci bàyyi may wax lu dul noonu. Xool leen Irak, ñaata jumaa la ñu fa toj, ñaata usine la ñu fa toj.
Ñaata jullit lañu fa rey? Ñan ñoo koy def? Ay noonu Yàlla ànd ak lenn ci ay jullit yore jikkoy naafiq. Foogoon nañ ni bu ñu jëlee Irak def lu leen neex, jàmm dana am. Tey Américains yi, Iraniens yi ak ñu mel ni ñoom ànd nañ sot Irak, daaneel ko. Taxul Irak ba léegi jàmm amatu fa. Tey kenn mënatul taxaw Irak di dox ci kaw jàmm. Fitna boobu moo fay dox. Mbokk yi, ñu ñëw Libi. Libi lan moo fa am bi ñu fa jëlee Xadafi ba léegi? Ndax tax na jàmm am? Déedéet, fitna dafa gën a yokk. Libi moo nekkoon dëkk boo xamante ni même ki daawul liggéey dañ lay fay salaire par weer. Même ku fa nekkoon Libi amoon nga droit am kër goo dëkk. Ñu nekkoon ci paix et stabilité. Européens yi di leen nax, di leen nax ba ñu xeex ak Xadafi ak lenn ci complicité président africain yi, di xeex ba ñu rey Xadafi. Ñu ngi ko rey bëccëg ci àll, toroxal ko. Tey lan moo mujj Libi? Tey Libi mujj na ay tribu moo fa nekk, ñii fii, ñii fii, ñii fii, kenn mënatu ko contrôler. Tubaab bi ko defoon mënatu ko contrôler. Bal tubaab bi ko defoon sax tey ñu ngi koy accuser: yaa rey Xadafi, yaa nangam, yaa nangam. Ban dëkk la? Dëkk jullit. Algérie lan moo fa nekk ci ay fitna? Ban dëkk la? Dëkk jullit. Fitna yooyu ngeen dégg, ndax dégg ngeen ko ci beneen dëkk bu dul dëkk jullit? Déedéet. Ay Bosnie, ay jullit ñoo fa nekk bëgg a jot seen bopp.